La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp ci turu Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñaan Yàlla sunu borom yàggal ak dundam, Yàlla wéral ay cëram. Ñu ñaan Yàlla mu mottali yéeneem liggéey bi nga xam ne moom la yor, muy liggéey maam Cheikh Fall. Ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibra Fall fu mu ko bëgg a àggale rek mu yóbbu ko fa, te ànd koog nun taalibe yëpp. Di jottali ab siyaar bu mag bu bàyyi ko ci moom it jëm ci jëwriñ ji Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ak dundam, Yàlla wéral ay cëram, Yàlla mottali yéeneem. Di nuyu ak di siyaare mboolem njabootuk Serigne Touba gi, waaye di jottali ab nuyoo ak i cant ak i ngërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem, jëme ko ci mboolem njabootu boppam gi di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen sant ci li nu weesu lépp, waaye di sant ci lii nga xam ne moom la ñu génn, muy liggéey bii wax nañ ko ay yoon, muy liggéeyub ndogu yi. Mi ngi wax ni mi ngi sant mboolem njabootuk Cheikh Ibra Fall gi ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci joxe gin joxe ndigal li ci ni ko sëriñ bi bëggee. Di ñaan sa borom kàttanal leen, Yàlla wéral leen te Yàlla yokk seenu man ak seeni xéewal. Di jottali nag ab nuyoo, ay cant ak i ngërëm yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci moom jëm ci njabootam gii nga xam ne ñooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall, te général Omar Seck nekk sa bopp ba jiite leen. Mu wax ni mi ngi wax jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm ci alali maam Cheikh Fall ci liggéey yi nga xam ne yëpp moom sàkkul na ko boppam, digal leen ko, waaye nu defale ko kon ni nga xam ne noonu la ko bëggee, séentoo ko woon noonu. Wax nañ ko fi ay yoon, waaye xam nañ ni liggéey bi sëriñ bi xolam sedd na si, moom moo ko waxal boppam. Jottali na ay cant ak i ngërëm. Yaakaar naa kàddu yooyu bàyyikoo na si jëwriñ ji Seydina Omar Seck général, jàll ba si mbooleem alali maam Cheikh Ibrahima Fall si liggéey yi weesu lépp ak fi nu toll, yoo xam ne ku làmb gis ko, ku xool ku làmb, ku xool gis ko, ku làmb daj ko. Mu am nag ndigal loo xam ne dafa noo waxoon nu jottali ko alali maam Cheikh Ibrahima Fall, jaarale ko si jëwriñ ji nga xam ne mooy Seydina Omar Seck, mu jëm si waajtaay wi nga xam ne moom la ñuy waaj, ndigal li nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy ndigalul yeesalaat marché Ocass ak li nga xam ne moo wër jumaa ji, te seen Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha jottali ko Serigne Amdi Khady Fall, ñu war see jublu 31 fan ci weer wi ñu ne, muy talaata ji ñu dëgmal rek. Sëriñ bi waxoon ni digal na alali maam Cheikh Ibrahima Fall si njiitul général Omar Seck ñu togg ay añ yoo xam ne añ yu baax lay doon, jëme ko si kilifa yi nga xam ne ñoom lay yebal ñu nekk si kanamu mbooloo mi. Kon mi ngi leen di wax ne ñu ngi leen di soññ bu baax ñu def nañ daa def wala nu ko raw si taxawaay yooyu nga xam ne moom la ñu dëgmal, mooy nañ togg ay añ yoo xam ne dinañu mucc ayib lay doon, jëme ko si ñooñu nga xam ne ñoom la tànn wax nu jottali leen ko. Kon ñu ngi koy yëgal mbooleem ku bokk si alali maam Cheikh Ibrahima Fall, di leen si woo góor ak jigéen. Seydina Omar Seck général mi ngi leen di woo, soxna Jalibatu Siise si soxna yi ak mboolem ñi nu ko séqal biir réew mi ak bitim réew. Taxawaay ya ngeen daa am naka jekk, sëriñ bi taxawaay yooyu la sàkkuwaat si yéen si ndigal li nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ñu war a sant Yàlla nag bu baax nun alali maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax néewaa na day ñoo xam ne sëriñ bi da leen di tànn joxoñ leen, am lu mu leen digal loo xam ne seen digalul bopp la. Te seet nañ ni day bu fi sëñ bi toogee jataayub maam Cheikh Ibra Fall ak léegi, ndigal yi ngeen tàbbi yëpp sëriñ bee ko sàkku wool leen boppam, jottali leen boppam ndigal li. Yaakaar jama am si yéen nag mosu leen koo njuuy, lépp lu mu yaakaar si yéen, yéen a ngi koy taxawu. Kon ndigal lii sëriñ baa ngi sàkku nu waajal ko biir réew mi ak bitim réew. Nañ ci daldi jublu léegi, ndax talaata képp lay doon incha allahu, moom lañ koy tàmbali ba nuy àggal liggéey bi ñu naan ñu jaajëf. Sëriñ bi dafa sàkku nu togg ay añ di ko indil kilifa yi. Kon Seydina Omar Seck général, ndigal laa ngi noonu, yaa ngi ñu ngi ko seqal di alali maam Cheikh Ibrahima Fall si biir réew mi ak si bitim réew. Jëf jël, dañuy wax ne ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Yéen li ngeen am da ngeen koo jënd, da leen a lew doom, da ngeen a jëfal sëriñ bi Si lu dul seenum xel, waaye si baatum ndigal, ndax xel lu mu rafet rafet, bu ndigal ñëwee rek wat ko. Kon li ngeen am yéen, ndigal ngeen am. Ndigal li nag yombut, te sëriñ bi su la digalee nga jëfal ko, dina la fay. Wax na ni ku ko defal loo man, mu defal la loo mënut, waaye ku ko defal loo mënut, mu defal lu la jomb. Nun nag ni ñu koy waxee, lu jomb la nu bëgg, ndax am li nu man moom, li naan nit ki def li nga man moom, ngóor a niwu si, ngóor a mi ngi si def loo mënut. Loolu la nu Cheikh Ibra Fall jàngal. Kon nag ay ca murit, ñu daal ci sóobu def ko nu raw na nga xam ne noonu lañ ko daa defee. Tàmm nañ ko. Barki démb dong si kori gi, sëriñ bi digaloon nañu ko ñu jëfe ko, mu dellusiwaat. Kon nan xam ne sëñ bi fàttewuñu, te sëriñ bi moom ku mu fat dana la dimbali. Kon nañ ko waajal bu baax, tàbbi si te am si ngërëmul sëriñ bi. Ñu ngi ñaan suñ borom kàttanal nu ba ni ko sëñ bëgg nu mane ko ni. Ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.